Ay avocat Sénégal. Ñu jox kàddu gi maître Diégane, mu sànni, mu wax, mu témoigner ci Maître Babou ak li ñuy jot a dund ak moom ak taxaw bi nga xam ne jot na ko taxaw ci seen kuréel. Maître, ñoo ngi lay jox kàddu gi ci turu bâtonnier.
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, parce que dañ fi waroon a teew, ñu fekk ñu fi, ndax dëj bi sunu dëj la. Ki fi jógee, yàgg nañu ak moom diir boo xam ne mën nañu jàpp ne li mu doon nekk ak ñun moo ëpp li mu doon nekk ak njabootam gi mu jur, li mu doon nekk ak ay mbokkam, li mu doon nekk ak ay dëkkandoom, ndax jàpp nañ ne ku fonkoon liggéeyam la. Biig maa ngi wax ci benn rajo bi may laaj lu ñu xam ci moom, ma ne boo leen ma mayoon de ma ubbi dossier am, mën naa leen a wax ba ngeen ne doy na. Waaye comme da ngeen ma bett, soxla témoignage à chaud, te avocat la, dama leen di xamal d'abord ne ku fonkoon liggéeyam la, ku amoon nit xam-xam bu wér la, ku xareñoon la. Te li ñuy wax ci avocat mooy gëm sa bopp, gëm cause yi nga xam ne danga koy défendre, te si loolu lañ ko xamee woon. Rigueur bu mat sëkk, mais une maîtrise parfaite du droit et de la procédure. Cause bu mu mës a défendre, yëg nañ ne kii avocat bi yenu na cause bi muy défendre, te it daf doon assumer sa position. Donc ordre des avocats dañu sentir ne am na bànqaas bu daanu ci garab gi, ndax maître Babou duñ ko wone ñu ne kii avocat la, avocat bi di am kersa ne kii suma nawle la. Buñ la ne kii avocat la, da ngay am mbégte, da ngay am fierté taxaw ci moom ne man tamit avocat la, parce que li mu doon refléter mooy image bi ñu soxla ci avocat: am fulla, am fayda, am xam-xam, également am éloquence boo koy joxe. Loolu la ñu xamoon ci moom. Benn moromam yebu ko woon, mais également masul nekk ci position boo xam ne daf lay dominer, di la écraser. Il respectait l'individu. Waaw, bi may wax ci rajo bi tarxis naa sax, parce que nee naa leen jaar na Assemblée nationale, présider commission des lois, mais à chaque fois que bu jëloon parole di intervenir, dinañ xam ne kii wax xam na li muy wax, te it gëm na li muy wax. Tarxis naa sax ba ne député ba mu doonoon bokkul ak li ñu gis léegi. Waaw, kon ñun buñ ko jaalee suñu bopp ba pare, dañ leen koy jaal si tuuru bâtonnier. Daf ne du ma yeble, damay dem. Ni mbooloo mi tëddee moo tax robe yi mu ngi ñu bàyyi ci biir oto yi. Waaw, waaye bu ñu ko doon def nañ ko daan defee, day taxaw fii def éloge am, jël dossier am, wax ñi ba mu duggee ba léegi fan la jaar ak ñun. Waaye Maître Babou, Yàlla def na ne Sénégal ñëpp xamoon nañ ko te yàgg nañ ko dégg. Kon jarul ñu naan leen avocat la depuis telle période jusqu'à telle période, parce que wone na ko.
Nit ñi xam ko, kuñ ne maître Babou, nga xam ne maître Babou avocat la, di nga xam ne maître Babou ku engagé woon la si cause yi mu doon défendre. Waaye danañ si dolli ne maître Babou aussi taalibe la. Waaw, maître Babou ngëmam ak fonkam Serigne Touba ak njabootam, mais ñëpp xam nañ ko. Loolu moo taxoon mu ne fi mu nekk nii, fii ma toll, mais damay jël sumay bagage. Xam nga avocat bu bàyyi Dakar, avocat bu am réputation bi mu am, nga ne Dakar dama ko fi bàyyi nag dem Touba ndax jege ñi Serigne Touba ak këram, mais taalube mënul weesu loolu. Kon ñu ngi leen koy jaal, di ko jaal suñu bopp, di ñaan Yàlla, Yàlla teeru ko ci yërmandeem, di ñaan Yàlla yaakaar également bi mu amoon ci Touba, yaakaar boobu Yàlla na ko Serigne Touba teeru. Waaw, mais daal ñemewu ñoo wax ne dañu am naqar ci lim fi jógee, ndax Yàlla mi ko bindoon moo ko jël. Mais am nañu yaakaar si ne li nga xam ne moom la doon def avocat si métier, jaamu Yàlla du ko raw. Ni nekk si njàqare, nekk si tiis, nga fàtte sa njàqare, fàtte sa tiis, fàtte sa njaboot ba génnee ko ci loolu. Ku mel noonu bu amul àjjana nag, ah, ñun danañ dute ne kan la ko keneen, kan la ko Yàlla di jox, surtout nag bu si boolee gëm di jaamu Yàlla. Waaw, ku mel noonu boo ko ñàkkee, ah, di nga sant Yàlla, ndax Yàlla mi nga xam ne moo ko joxe woon moo ko jël, di nga sant. Waaye di nga am nag yëg-yëg boo xam ne ay nit lañu, am nañu lu manqué si ñun, dañ ko yëg. Surtout que nag dafa feeñal naqar, ndax weer yi ñu génn wala fan yi ñu génn, ah, Yàlla sunu borom nag dafa ñëw di ñu nuyu si. Defe naa ne moo doon war a doon ñett wala ñeenteelu avocat boo xam ne ñàkk nañ ko si fan yi. Kon loolu dafa tax demam bi gën a diis. Waaye nag yaakaar si fa mu jëm dana oyofal li ñuy yëg. Yàlla na Yàlla teer ko si yërmandeem, njabootam bi mu fi bàyyi Yàlla na Yàlla teg si loxo, fa mu leen féete woon Yàlla na leen Yàlla féete fu ko raw. Ñu nit ñi mu bàyyi nga xam ne ay mbokkam lañu, ay xaritam lañu, ay njabootam lañu si liggéey bi, fa mu ñu féete woon it Yàlla nañ fa Yàlla féete. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lu si jub ñu xam ne kaddu ki ma ko yëkkatil la, lu si dëng ñu xam ne matati doomu aadama la ak xërëm. Jërëjëf.
Merci maître, merci maître. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jox kàddu gi colonel Cheikh Thiam, nekkoon xaritam boobu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen nuyu ñoom ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Man nag soo gisee tey at naan woo ma ni ma naa wax, dafa xam ni mu demee, parce que kii mooy taawu ba Laay Baabu. Man ci sama bopp maa ko ñaanali jabar, parce que man la ko bàyyi la woon. Ci amoon na ay mbokkam ak yëpp, waaye fonk xarit ak fonk ñun ba ñu nekkee xale bu tuuti la ñuy ànd ba léegi. Parce que maa ngi moom carrière bi ñu def yàgg na, parce que bi muy nekk officier de police, man fekk na ma nekk inspecteur de police, ñu takk kër maa ngi moom Liberté 4, ñuy ànd guddeeg bëccëg. Yaama mi ci ñi ko takki woon laa bokk. Donc muy taa muy yaayu kii ci ñi ko takki woon laa bokk. Donc tey bu fekkee ni Babou génn àddina, li maître wax rek laay wax, yëpp am lu leen naqari, mais nag Yàlla moo ko naroon, moo ñu ko joxoon, moo ko jël, te ñun dañ koy fekki, Yàlla na yeex. Donc ma bëgg leen wax rek ni leen Abdoulaye Babou ku baaxoon la, ku fonkoon xarit la, ku bëggoon ay mbokkam la. Daawul toog 2 mois yu mu demul Touba seeti papaam. Su ma waxee mu ne ma waaye góor gi dafa mag léegi, moo tax mënumaa toog lu ma ko dem seeti. Mu koy def di ko def ba Yàlla mu jële fi góor gi mu nekk fi.
Moom itam toog na fi ba tey, Yàlla jëlee na ko fi. Xale yi, yàlla na Yàlla yokk, yàlla na yàgg, Yàlla yokk gudd fan.